أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب. ووهب لنا شهر العظيم، أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم الصلاة وسلامه على من أدهث بجماله قلوبا وأفهم بجلاله أفواها وحاذ من المفاقر أدناها وأعلاها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون Sunu Label TV، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi delsiwaat ci suba si àndaat ak yéen, santati sunu borom ci xéewalewaat nu xéewale nu bokk ci ñi nga xam ni séentu nañu weeru koor, waaye bokk ci ñi nga xam ni séen nañu weeru koor, bokk ci ñi nga xam ni tàbbi nañ ci weeru koor, waaye bokk ci ñi nga xam ni woor nañu 10 fan yu njëkk yi nga xam ni moom la jagleel yërmandeem gi moom borom bi. Ñu dagaan ko, yal na nu bokk yërëm, waaye ginnaaw bu nu yërëmantee sunu biir. Ñu dagaan ko, yal na wommat sunuy xol ñu yërëmante. Ñu dagaan ko, yal na defar sunuy xol ba ñun ñëpp kenn ku ne yërmande gi nga am ci sa bopp nga am ci ko ci sa nawle. Maa ngi ñaan sama borom yal na Yàlla dimbalee ñu noonu ba ñu nawlante ñun ñëpp sunu biir. Sant sunu borom bu baax ci xéewalam yooyu, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ziyaar leen, ndokkeel leen, nuyu leen, ñaanal leen borom bi jàmm, yërmande ak barke moo kaame, yal na Yàlla bokk nu ko defal. Kilifa diine yi ñu jiital leen ci ñaan sunu borom, yal na Yàlla dëgëral leen la nekkoon ca seen maam ya ak seen baay ya dotteeku ci seen kaw. Ñaanal bu baax waajur yi nga xam ne ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla guddal fan yi, ña ca dem barzaq, yal na Yàlla dolli seen njëggal ak yërmande ci barke weer wi. Ndokkelaat mboolem soppe yi, mboolem xarit yi, mboolem am di jàmm yi. Jaar ci rek xanaa nuyu waa soppa nabi ca Cité Senghor, Thiès kaay, ñu nuyu leen ñoom ñëpp, jigéeni sopp nabi yooyu nga xam ne sunuy soppe lañu. Su ma ko la tegee ci loxol soxna Koddu Faal mu yóbbaaleel ma ñëpp géew. Incha allahu rabbi ñu ngi waajal seen bis ñoom it, mu war a doon incha allah samedi le 8. Maa ngi ciy invité ñëpp ci guddi ga. Groupe sopp nabi ñoo ànd wooteel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thème ba mooy génnu àdduna rasulullahi, ana nan la demee. Mbokk yi, maa ngi ciy invité ñëpp, loolu samedi lay doon. Ma ndokkeel leen ci bu baax ñoom ñëpp ña nga ca wàccaay wa, yal na Yàlla def tawfiix ba nu fekke ko. Waaye ñaanal sunu label, Yàlla yëkkati ko, tàmbalee ko ci sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, yal na Yàlla taxawul nu ko biir ak biti bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, taxawu personnel am bi yëpp. Maa ngi ñaan loolu nuyoo beeg ziyaar yi yëpp ma teg ko ci loxol soxna Ayda, mu yóbbaale ñëpp géew. Ma ñaan borom xam-xam yi, yal na Yàlla may nuy wéralante te bañ di werante. Jagleel ca nuyoo sunu mag Alaaji Idrissa Diop, mu yóbbaaleel ma borom xam-xam yëpp géew. Mbokk yi, del siwaat noonu ni ngeen ko miinee ci jilsatu nabi, tabarfakalla, suba su ne ñu koy ànd maag yéen. Bi ñuy tàqalikoo rek man ak yéen ñu ngi doon waxtaanee li nga xam ni moo nuy accompagner ci waxtaanu koor gi. Te li ñu accompagner rek, niñ koy accompagner koor gi mooy li ñu war a accompagner ci ay melokaan.
Parce que woo koor moom, ku ne xam nga ni dafa bokk ci ponk yi nga xam ni sunu boroom moo ko teg, muy pilier l'islam yi. Benn la ci ñoom, ndax juróom lañu. Ni ngeen ko miinee, benn boobu nag ci la ñu nekk, mbokk yi, di liggéey. Lu toll ni nag ponk l'islam, bu ñu nekkee ci biir di liggéey, war nañu xool yi nga xam ni moo war a accompagner liggéey woowu. Ñun jullit ñi, mbokk ñu ne ca. Kuy aj Màkka daal, lu ñu tere ci aj Màkka da nga kaa war a bàyyi, lu ñuy santaane ci aj Màkka da nga ko war a def. Soo bëggee ñibbi si ñu ne la aj nga Màkka. Waaye aji Màkka joo xam ne dañ ne da ngay tarax laayu, nga ne non, man damay def kos, non, sama kos laay sol. Anañ waxante dëgg nag, da ngaa yàq paas rek. Mais ajo boo bëggoon a aji, da ngay fexe ba ni ñëpp def sol lu weex, tarax laayu. Segam loolu da cee bokk ci sunna ya, nga def ko. Damay aji, mais man du ma wër kaaba gi parce que nag man ay tawaaf ak yooyu mënuma ko. Ah non, aji woo. Waaw, damay aji waaye man du ma dox Safa ak Marwa. Non, aji woo. Damay aji waaye man Arafa dafa tàng, du ma fa mën a dem di fa taxaw. Non, aji woo. Kazalika it, mbokk yi, koor dafa am yu ko accompagner. Mais damay woor waaye man du ma nangam. Ah déet, est-ce que yaa ngi woor? Kon wooroo. Damay woor waaye du tee damay lekk lu xaraam. Te waxoon naa la borom nitu Yàlla bi def ne li ñuy accompagner ci koor gi maak yow, neel bokk na ca première bi mu njëkkoon a jàngale mooy su ma wooree duma lekkati lu xaraam. Daf ñuy accompagner ci koor gi pour ñu mën a bokk ci la'allakum tattaqun. Bankal sa baaraam. Waxoon naa la deuxième ni wa qur'anun tadabburuhu. Weer wii ci la Yàlla wàcc alquran. Alquran segam ci la wàcc, neel kon weer wi daf may accompagner alquran. Te mbokk yi, rakustu lañ koy wax, mooy yoon woo xam ne da nga koy moo gën a gaaw, maanaam wut foo jaar rek dem. Bu ñëpp jugee corniche ba di ñibbi, am na ñu xam ay rakustu yoo xam ne buñ fa jaaree fat-fat du ñu ñëw ci circulation bi, dañuy dem seen yoon. Xam ngeen ni kër Yàlla rakustu bi gën a gaaw pour dem fa mooy alquranul karim. Moo tax mbokk yi, weeram lañ ne alquran moo gën a gaaw pour yóbbu nit ci Yàlla. Abu Hanifa dafa tëdd gis Yàlla, da ko daan gént, di gént, di gént, di gént, gént na ko presque lu mat ay 99 fois. Nitu Yàlla lañ de. Waaye Abu Hanifa mu jékki-jékki ne man de bis bu ma géntatee Yàlla dinaa ko laaj ana lan moo gën a gaaw pour yegg si ci yow rek. Yàlla wanaat ko boppam. Abu Hanifa laaj Yàlla ne ko waaw Yàlla, lan moo gën a gaaw pour yegg si ci yow? Abu Hanifa ne ko mooy jàng alquran. Mbokk yi, wa qur'anun tadabburuhu moom laa génn de semaine bi yëpp, moom lañ doon waxtaane. Ma ne la alquran daf ci bokk, nel ma mooy ñaareel. Waaye ñetteel bi nag mbokk yi, ci la ñu àndoon maak yéen ginnaaw bi ñu xamee alquran. Man ak yéen bi ñuy tàqalikoo démb, ñu ngi waxtaane nag kaza tadarruu baakan saata sixari. Mbokk yi, ñetteel bi ñuy accompagner ci weer wi ba ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy dalal sunu xel ni sunu 2023 de sunu koor googu Yàlla nangu na ko. Ñetteel bi lay accompagner neel mooy kaza tadarruu baaka saata sixari. Mooy mbokk yi, samay rangooñ nag, rangooñu xol laa wax. Xam nga du rangooñu jooy nii, waaye rangooñu xol mooy sa bëtu xol nag léeg-léeg nay jooy. Lan lay jooy? Mooy ñaw téef gu ma defoon te waruma woon. Mbokk yi, weer wi wax naa la ko démb, ma ne la ci la ñuy dajale sunuy bàkkaar. Ku ne ci ñun ci ngay tàmbali di génne say bàkkaar pour def ci poubelle bi. Ndax xam nga lu tax oto bi mu ngi chaque jour di corne, di jël ay mbalit di yóbbu. Depuis ba ñu démarré weer wi ba fii ñu tollu maak yow, chaque jour oto bi corne na pour ñëw jëlal ñu ay bàkkaar sànni. Nee naa la Ramadan loolu lay tekki.
Mooy lakk bàkkaar ba mu doon dóom. Oto bi lakk na démb, yóbbu nañu lakk sunuy bàkkaar. Oto bi tey daa xëy si, day lakk sunuy bàkkaar. Suba day xëy si waat, dañuy laaj ñuy jox ko bàkkaar yi mu yóbbu ko, da koy lakki. Waaw mbokk yi, wax naa la ko démb, ma ne léeg-léeg nag nit dina dajale benn jal boo xam ni, benn jalu bàkkaar boo xam ne day xaar oto bi ñëw suba pour mu jox ko ko. Waaye billaay léeg-léeg mu dajale ci boo xam ne day xam ne bii jaaduwul woon. Waaw, bàkkaar wu rëy, bàkkaar woo xam ne dafa ñaaw, bàkkaar boo xam ne rafetul woon sa digganteeg sa boroom. Mbokk yi, léeg-léeg ñu dajale waale ko ci weer wi, tegaale ko ci oto bi mu yóbbu ñu lakkali ñu. Moo tax mu ne bokk na ci li lay accompagner ngay tuub foo toll, mooy di mettitlu li nga defoon ci ñaawteef. Mbokk yi, dañ ci war a dégg ne kon weer wi nañ ko jàppee ni weeru tuub la. Waaw Lamin, na ngeen jàpp ne weer wi ci la ñuy profitoo gaaw li taxoon ci ñun dëñ. Jàpp leen loolu. Waaw, loolu moom Moussa, kenn ku ne ci ñun na ko bàyyi xel, na jàpp ne weer wi ndekete ci laa war a sete wicc wicc wicc, waruma rëcc. Waaw, ku bëgg a set nag, ndax di nga def ñaawteef? Déedéet. Kon xam nga nooy def? Neel kon li des ci sama dundu dama war a seet lépp loo xam ne ñaawteef la woon ci man, ma génne ko. Kaza tadarruu baakan saata sixari. Mbokk yi, maa ngi ñaan ku ne mettit loolu ana lan moo taxoon may jëw. Mbokk yi, maa ngi ñaan ku ne mettit loolu ana lan moo taxoon may fen. Mbokk yi, maa ngi ñaan ku ne mettit loolu ana lan moo taxoon ma masa soxore diw. Mbokk yi, maa ngi ñaan ku ne mettit loolu ana lan moo masa tax ma def nangam. Mbokk yi, weeru mettit lu sunu bàkkaar la ñu toll, parce que lu toll nii kat ku ko Yàlla andil, xam nga ni andil na la sauvetage. Mbokk yi nag, nit suy sauver, ñu lay sauver, war nga xalaat lan moo ma tàbbaloon ci lii ba ñu may sauver. Loolu mettit lu la war a doon. Yow mi daw di daw di dawal sa oto, di dawal sa oto ba def soog, mën na am yaa juum, mën na am yaa bës foo warul bës, mën na am yaa dévier yoo warul dévier, mën na am sa courroie oto moo dagg, mën na am daal sa frein bi moo dagg, mën na am am na lu yàqu mbaa lu xew, mbaa nga jëf ko yow ba tax nga dal ci kaw oto, mbaa nga dal ci bërëb sàngam. Mbokk yi, gis nga bi nga ko defee, bi ñu lay sauver, gis nga ni nga mettit loo loolu xew. Mbokk yi, nañu yëg ni ñun ñëpp ci weer woowu lañ toll. Ku ne mettit lul lépp loo defoon ci ñaawteef, parce que andil nañ ma lu ma sauver, waaye waruma woon nag, loolu ngay wax. Kon nag kaza tadarruu baakan saata sixari. Mbokk yi, waxtu wi damaa dab, waaye maa ngi ci troisième bi nga xam ni moo ñuy accompagner, te mooy lan? Tuub. Ataibu min addanbi kaman la danba lahu. Sayidul xawmi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne de yëg na ni defoon na ñaaw téef, mu daw dellu ginnaaw tuub ko, nee na kooku de Yàlla da koy atte comme ku masul def ñaawteef. Mbokk yi, weer wi ñuy setee ngi nii, lu waay defoon ci ñaawteef ak lu mu rëy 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 rëy, benn conseil laay joxe, mooy dawal nga sukk say bëti oom, def say rakka, daal di sëlmal, wax ak sa borom ne ko Yàlla weer wu tedd waa ngi nii. Waaye rawatina nag mbokk yi, fukk yi ñu nekk nag, mbokk yi, xam ngeen fukk yi mooy njéggal. Ñu ngi ci fukk yi njéggal yi, awalu rahma. Fukk yi ñu weesu moom mooy yërmande, mais tàbbi nañ ci fukk yi nga xam mbokk yi mooy njéggal. Nañ profito, kenn ku ne profitool. Waxtu wee ma dab, mais maa ngi ci njéggal. Mbokk yi, suba maak yéen ci la ñuy tàbbiwaat. Maa ngi teg baaraam, joxaat leen rendez-vous suba. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihayatal umami. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ومن أضل ممن يدعو